Ayca, mi ngi noonu, chers amis internautes, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne ni ñu ko baaxoo di defee, ànd ak yéen ci seen plateforme bi tudd Infos Rewmi. Saa su ne nu ci ànd ak yéen ci actualité, waaye ci lépp loo xamante ni rek soxal na leen, mu soxal nu, soxal réew mi, ngeen bëgg ko xam, Infos Rewmi di ci ànd ak yéen, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag nu am benn gan bu nu seet si, boo xamante ni damay wax ni saa su ne nit mën na jànge lu ne ci moom, muy koo xamante ni li arab di woowe muxjizaat dafa dal ci kawam, muy kéemaanu Yàlla, muy koo xamante ni am na lu mu vécu ci dundam, loo xamante ni mënees na ci xool Yàlla ni muy dogalee ay affaire am ak ay yëfam. Kenn ku ne ci ñun mën am loo ci jàngee, muy ki nga xamante ni mooy Kéba. Kéba la ñu seet tey fii ci Colobane, fas yéene ànd ak moom waxtaan ci li nga xamante ni dal na ci kawam, muy ay dogal, waaye tamit li nga xamante ni dund na ko ci li dal ci kawam. Kéba, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay, di am contentement trop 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 si fekk si bi ngeen ma fekk fii ci Colobane. Di la nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu technicien bi, di ko jox wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy suivre seen info.
Info Rewmi.
Info Rewmi. Di leen jox seen wàccuwaay ñëpp ñëpp, fépp waaye mu ti nekk rek dañuy teewlu. Fekk nañ la fa, jox la loxo, nuyu la, asalaamaaleykum. Di nuyu waa Colobane bi yëpp yëpp. Di nuyu waa HLM Fass bi nga xam ne fa laay yeewoo. Di nuyu waa Delorme, Médina, Grand Dakar. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Kéba ci nuyu bu am solo bi. Di nuyu tamit aussi, comme ni nga ko waxee, waa Colobane aussi ak waa HLM. HLM Grand lan, Grand Yoff. Grand Médine.
HLM Fass.
HLM Fass. Fi nga xamante ni fa nga dégg naa nag foofu ay bandi, ay dafa bëri ay bandi quoi.
Non.
Damay dégg gars yi di ko wax quoi, naan HLM Fass dafa bëri bandi, xam nga. Ah, Kéba ba bokk ci bandi yooyu ah.
Non, HLM Fass amul bandi nag. HLM Fass, wax dëgg Yàlla, quartier bu neex la. Quartier bu ñu yëg nit. Dëgg Yàlla, am solidarité.
Ndeysaan.
Parce que man moom fa dëkkee yàggul nag. Parce que maa ngi fay dëkk mois de décembre laa fa dëkk.
Décembre bi.
Waaw, décembre. Ba léegi nii maa ngi fa, mais wax dëgg Yàlla nag, quartier bu calme la. Te bëgg nañ ni tamit lool lool lool.
Kéba fan la juddoo?
Waaw, Kéba mi ngi juddoo Colobane. Rue 40 angle 49. Kéba fa la juddoo. Fa la màggee.
Ba toll nan, ban âge nga génnee Colobane?
Waaw, ba may génne Colobane nag maa ngi am 12 ans.
12 ans.
À l'âge de 12 ans laa génne Colobane. Waaw.
D'accord Kéba, nu ñëw waat ci li nga xamante ni Sénégalais yu bëri seetaan nañ ko, muy sa clip bi nga def. Clip bi ci la Sénégalais yu bëri tàmbalee xam kan mooy Kéba, waaye tamit nga nettali ci clip bi loo xamante ni Sénégalais bu ko seetaan, bi nga tëddee nelawuloo, di liy ñëwaat ci yow mooy wane ni Yàlla mi daan def ba léegi noppiwul di def. Yàlla mi nga xamante ni mooy faxaalum li maa yurit, lu ko neex lay def, lu ko soob lay def, am na lu mu feeñalati mu def ko ci Kéba. Nga nettali scène bi ni mu demee naka. Kéba, ñëwaatal ci li nga xamante ni nettali nga ko ci clip bi, muy loo xamante ni da nga ko dund mu dal la di ay dogal.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu baax tamit. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax amaan suñu borom tey jii nii, nii la ko namee woon ci man. Te nii la ko dogalee ci man. Kon dama koy santaat bu baax a baax. Parce que nit ki moom, Yàlla lu mu la def rek, moom mu ko def rek xam na ko.
Ndeysaan.
Te tamit daa gën ci yow. Waaw, parce que Yàlla ku mu gën a bëgg rek, yaakaar naa lay teg nattu daal.
Ndeysaan.
Tey ku mu ko teg, jàpp ne attan nga ko. Affaire yi nag métti na tamit trop. Parce que man xale laa. Parce que 2019 maa ngi am 25 ans.
Ndeysaan.
2019 ba 2024, boo xoolee 30 ans la.
Ndeysaan.
Xam nga, sant Yàlla tamit bu baax, côté boobu tamit métti na trop trop trop. Parce que man ku ma xamoon ba tey jii nii fu may toog nii, ku ma waxoon ni lii dina ma dal, du ma ko mës a gëm si ko suuf. Moo tax son bi ba mu génnee, moo tax Sénégalais yi mu am lu mu joué ci ñoom.
Kéba, ban âge la la dalee?
Ban âge dama dalee? 25 ans.
25 ans.
Maa ngi am 25 ans boobu.
25 ans.
Parce que 2019 la.
2019.
Waaw, maa ngi am 25, maa ngi am 25 ans.
nga Tàmbali xam gis ni bët yi dafa muuru.
Waaw.
Mais naka la ñëwee ci yow? Naka la ñëwee ci yow?
Waaw, mais affaire yi, xam nga, ñëwul brusque rek attaqué ma nii, parce que si ay étape par étape la jaar.
Ayca.
Parce que par étape par étape. Parce que affaire def na signal, def na lu mat weer. Parce que avant man daan naa liggéey quoi. Dama daan liggéey si ay chinois, nekk fa employé, xam nga, daan nekk si ay dépôt foofu noonu. Seen dépôt yi en général day ngand. Te benn lumière bu ndaw moo fay ne, te mënul leeral foofu yëpp yëpp yëpp.
Foofu laa daan njëkk di remarqué man mi am na lu may yot daal sama wàllum bët.
Gisin.
Gis-gis bi. Parce que même nit sax boo amul problème vision sax, boo doxee fu lu leer nii, boo duggee fu lëndëm doo gis.
Doo gis.
Léegi man dama fa daan nekk ak coono bi noonu, dama fa daan nekk lu mat ay 3 heures de temps. Léegi su ma génnee nii rek, may sentir sama bët nii flou, xam nga, mel ni lu gis genre ay brouillard, affaire yooyu noonu. May dem magasin ba toog fa, affaire yooyu noonu.
Donc ndax jàppoo ni foofu nga doon liggéeyee, lumière yi nga xamante ni néewoon na ne fa benn lumière nga wax. Donc benn lumière mënul leeral li nga xamante ne mooy société lëmm. Donc ndax jàppoo ni lëndëm googu nga daan dundee ci biir kii bi moo indi li nga xamante ni mooy conséquence bi ba sa bët yi muuru?
Waaw, man fa laa ko jàpp sax. Yaakaar naa ne foofu la affaire di déclenché sax. Parce que ak nu ma doon nekkee di kët kët ci carton yeeg yooyu noonu. Parce que ay carton laa daan nekk di ranger, di ko plier. Benn bu ci nekk ak numéro am. Te carton yi foofu yi fa nekk foofu noonu bari na trop. Waaw, su ma juumul foofu noonu normalement rek war na man lu fa ëpp ay 400 cartons su ma juumul.
Par jour?
Waaw.
Ngay ranger.
Waaw, non, du par jour nag, des fois nii. Waaw, des fois mën naa toog ay 10 jours wala 15 jours. Client yi bu soxlaa par exemple ay 30 cartons, su ma ko génnee 30 cartons yi, parce que affaire yi day xaw a jaxasoo waat. Numéro yi day yii day jaar fee, yii jaar fee nii. Léegi foog nga bu si nekk nga delluwaat ko si place am ak numéro am fu mu ne. Affaire yi mën na di normal. Des fois ma liggéey fa lu mat 3 heures de temps. Sama patron mooy ne: "Ah, kii sonn na. Arrêté, ñu dem." Xam nga, léegi moo koy def di ko def. Léegi moom benn jour nag laa dugg foofu noonu, génn rek di miir.
Di miir.
Di miir nii, sama bët yi di fulu encore. Xam nga, ma toog tuuti rek, après jël, parce que dama faral di teg foofu butéel ndox quoi. Mu daal di jël butéel bi, génn sëlmu. Pour man benn affaire la nii rek. Mais teewul ma sëlmoo toog ba tey dañul quoi.
Gisatoo quoi.
Non, dañul, dañul.
Dañul.
Fulu fulu bi noonu.
Ful bi quoi.
Dañul quoi. Xam nga, après ma nekk noonu ba wàcc. Après mu lañ, ma continué noonu daal di ñibbi. Léegi ba ma ñibbee nag, ma signalé ko sama papa, ma ne ko: "Ah, man moom fan yii maa ngi sentir benn affaire boo xamante ne sama bët yi mosuma ko si yëg. Dëgg Yàlla." Léegi mu ne ma: "Da ngay jéem a ànd ak sa mag, ngeen dem hôpital. Boo demee hôpital ñu xool la ba xam lan la." Léegi ba ma ko waxee noonu nag, après si lendemain bi tamit dew ma woon. Léegi ma continué waat dem xëy yi liggéey, parce que man rek maa fa nekkoon employé. Te man maay seen loxo daal ñoom. Nekk fa noonu, affaire bi encore arrivé waat ma.
Ci même jour?
Non, si ay 3 jours, deux affaires yooyu noonu.
Ok.
Après si laa toogee tuuti nag, parce que man liggéey naa fa un an 6 mois. Ma ne man maa ngi sentir lu mu musul yëg. Te maa arrêté liggéey bii daal. Waaw, léegi ba ma ko arrêté noonu, dem continuer. Des fois daan naa jënd ay dàll yu ndaw nii, ay cinq paires, six, def ko sama sac. Di ko ambulant noonu noonu quoi, mais si quartier bi lay yem quoi, yooyu noonu. Wala yenn programme simb yu ma koy yóbbu foofu noonu. Après jour may remarqué nag man war naa bàyyi dox génn guddi. Fii la woon ci seen fii Kennedy bi fii. Parce que seen Fosco yi dafa amoon benn matinée bu fa amoon. Sama benn xarit ñëw jël si ma. Mamor mu ne ma kañ dem matinée Kennedy bi, seen Fosco yi teel seen matinée bi. Léegi ma ànd ak moom dem. Léegi moom mu jiitu ma nag lu mat ay presque ay 5 mètres, affaire yooyu noonu. Léegi man fu ma taxoon, nu ma tourné noonu rek, sama bakkan si la dalee si benn branche garab. Sama bakkan bi yëpp di xel deret, yére yëpp yàqu.
Donc loolu fekk na bët yi muuru.
Boobu muuragul woon.
Muuroogul. Mais yaa ngi gis quoi, yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi gis, mais gis-gis bi, xam nga, du ma ne leer na bu baax a baax quoi noonu. Xam nga, parce que fu lëndëm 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 nii, kay commencé am ay signes yoo xam ne mi ngi gis sa bët noonu moom. Mooy loolu. Après mu ñëw gis ma, après ma koy yuuxu, du ko yuuxu quoi, moom mu daw ñëw. Bu ma gisee sax dafa tiit sax, mu ne ma: "Lii lan la?" Ma ne ko: "Ah, dama doon tourné nii rek dal si lii." Mu ne ma: "Nañ dem, instant yii moom kii moom jeex na quoi."
Booba yaa ngi génne deret bu bare.
Waaw, maa ngi saigné lu bari sama bakkan bi. Dëgg Yàlla, sama yére yi yàqu. Mu dem uti mouchoir, xam nga, nettoyé ma foofu ma yooyu noonu. Après ma daal di ànd moom mu dem suñu kër. Sama benn mag bu jigéen bi, ba mu gisee sax da doon jooy moom. Mu ne ma: "Lii lan la?" Dafa yaakaar dama doon xeex. Ma ne ko: "Non, non, dama dal si benn garab bi kii nii." Mu daal di ma tamit moom tamit defal ay soins ak yooyu noonu. Ma daal di tëdd, mu fay la. Mais ba may tëdd yëpp man boobu nelaw ma. Parce que bakkan bi mi ngi di métti te bu néew saa si nag. Mu guddi gi may nelaw, maa ngi tëdd di xalaat. Mu ne man nag, ah, kon dox guddi nag war naa ko bàyyi. Parce que lii fu ma dal nii, bu doon ay kàmb fi nekkoon wala leneen loo xam ne lu mu kii rek, kon mun naa si ñàkk sama bakkan ak yooyu noonu. Kon naa bàyyi dox guddi ak yooyu. Léegi après ma continué noonu di demantu ay yenn yoon nànk-nànk yu tuuti yi.
Parce que nit sax des fois dama naan romb nii sax di ma tàllal loxo, du ma ko gis.
Jamono yooyu yëpp bi nga xamante ni dal nga ci garab gi, di sentir sa bakkan di métti ak jour bi mu génnee deret ak yëpp, bët yi amul benn problème wala sentiru benn maux de tête sa bopp, loo xamante ni xam nga ni lii am na lu muy yoot wala dara?
Waaw.
Ci bi nga mbëkkoo.
Non, sentiruma loolu. Méttitu bakkan bi rek la woon, affaire yooyu noonu, xam nga. Après may naan garab, après mu jàll. Léegi man nag ma ànd ak sama mag boobu nag, si sama papa waxoon ma ànd moom hôpital ba. Léegi ñu dem CTO. Ma demee CTO safla Wakam, ma dem fa si major bi, mu ne sama mag kii ba xam ndax amul kenn ku am feebar seen kër foofu noonu, problème bët. Sama mag bi ne ko sama papa am na problème bët tamit. Léegi si la ma tegalee ay tableau yi mu def ay lettres yi, ay chiffres. Léegi mooy posé ay questions quoi. Léegi man yi ma posé ñoo ëpp nag yi ma trouvé. Après si la bindee benn papier, mu ne ma naa la bindal benn garab boo xamante ne Zalacom la tudd.
Zalcom.
Zalacom. Mais bii da koy jël à vie. Bu mu waxee loolu nag, sama xel nag si la commencé di ñaaw quoi. Ma ne nag lii nag lu sérieux la quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, lii moom lu sérieux la. Mu bind benn papier nag.
Ndax Jàppoo ni tardivement nga jug dem ci docteur jamono yi la nga sa papa waxee, ndax jàppoo ne benn négligence am na ci?
Waaw, benn négligence am na si tamit tuuti. Parce que feebar bi, ku mu dal ak koo xam rek dina xam ni luy sàcc la. Parce que loo xamante ne day jékki saay ñëw, jékki saay dem ba heure bu ko neex. Loolu doo mën a xam, doo mën a comprendre quoi.
Ok.
Doo mën a comprendre. Léegi yow fi ngay demee ba comprendre, fekk ne feebar bi dominé na bu baax a baax a baax. Léegi après loolu, ba ñu bindee papier bi, ma daal di dem Dantec. Ma tàll ko docteur bi. Mu daal di jël papier bi xool, xam naa muy dalal sama xel quoi, ne ma non, lii du dara, demal ñu defal la rajo ba pare. Après boo leen paree ngeen ñëw. Après mu ñëw, mu ne ma ndax bind na la benn tuufaay? Ma ne ko waaw. Mu ne ma tuufaay bi moom ngay jël, bii ngay jël, wax na li ñu koy defee. Ma ne ko waaw. À partir de 20 heures laa koy jël, mais à vie laa koy jël tamit. Léegi mu ne ma non, lii du dara, di ma defal noonu rek. Na ma lii dañ koy opérer rek, du dara, affaire yooyu noonu. Ñemee nga opération? Ma ne ko waaw. Mu ne waa lii du dara, affaire yooyu noonu. Ma génn noonu dem. Ba ma demee yegg kër ga nag, sama mag bi tamit expliqué suñu waa kër, sama baaba wax na ko lii lii lii, xam nga. Après ma commencé ma jël garab bi, mais premier jour bi may njëkk a jël garab bi, dama ko laal di miir.
Garab bi.
Waaw, parce que garab bi dafa fort. Parce que dañ si def rouge, parce que rouge moom foo ko gisee foofu nu ci bindee danger la quoi. Tey jii xott bi boo ko yóbboon pharmacie nii du la jaay. Waaw, du la ko jaay. Waaw, du la ko jaay. Après noonu ba ma ko tufoo di miir toog, mu ne mais xam nga loo musul xam tamit. Mu ñëw rek nga jël ko tamit du ko def sa bët. Après foofu laa commencé man di xalaat quoi.
Garab booy naan la wala da tuufaay la?
Waaw, collyre la quoi, tuufaay.
Waaw, ok.
Tuufaay la. Léegi ma koy jël pendant 15 jours na ngay lay traitement yi di kii quoi si durée. Parce que tuufaay bu ndaw la te 18 000 la doon jar. Léegi ma koy jël di dem di dem di dem. Léegi mu am benn jour, parce que fii Colobane fii am na fi ñuy waxee Kër Sëñ Ba. Dañ fay jaay café Touba ak yooyu noonu. Waa Colobane yi, waa Fass yi, waa Medina, ñëpp fa la ñuy dajaloo. Mais man moom habitude dama fay jaar di jënd café. Saa su may dem Medina, ay vers midi, une heure yooyu, ma daal di fay jaar, daal di fay jënd benn kaas café, di dox di dem. Léegi avant maa jéggi tali bi noonu rek, sama bopp bi commencé di métti. Xam nga, sama bët yi commencé di fulu. Après may miir. Après ma ne xaaral ma toog noonu. Ba ma toogee daal di wéeru, daal di gëmb. Léegi ba ma gëmbee noonu lu yàgg rek, ma ne xaaral ma ximalu ko xool. Ba ma ximalu ko xool, laa gis image yu weex tal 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 sama bët.
Gisatoo dara.
Gisatuma dara. Ma tàmbalee toog di woote. Ku romb ma yaakaar ni góor la wala jigéen la. May woote grand soxna si, grand soxna si. Après sama benn waaye daal di gisee, daal di ñëw. Daal di may laaj la moo ma dal. Après ma koy daal di wax, après expliqué ko. Moom tax dafa tudd Yàlla. Dafa tudd Yàlla. Mu ne ma est-ce que su ma la téwee di lu yóbbu, di nga xam seen yoonu kër, di ma fa mën a yóbbu? Ma ne ko waa, naa la mën a yóbbu foofu. Mu ne waa kon ñu dem. Après mu daal di may téye, ñu dem dem. Ba may dugg sama koñ sax, am na kenn ku ma gis, ku ma xàmmee. Mais mi ngi doon bëgg di wax ak man, mais dama ko masqué wul noonu rek. Bañ mu xam ak yooyu noonu di. Après ma daal di dugg suñu kër, yéeg ci kaw. Sama papa ba ma gisee muy jooy nag. Sama mag yi, sama rakk ñëpp di jooy si kër ga foofu.
Est-ce que paa bi xamul woon ni am na lu lay yor loo xamante ni tôt ou tard dina indi sa bët yi, dina indi sa bët yi problème, wala boog dina muur say bët? Est-ce que paa bi xamul woon loolu?
Paa bi
Ndax comme maa ngi lay dégg ngay wax ni sa papa mës am ay problème mu bët, est-ce que jàppoon ni loo xamante ni héritage la boo xamante ni mi ngi seen biir kër?
Waaw, moom xam na ko.
Mais xam nga ne tey jii am na ñoo xam ne bu ñu xamee dañuy xam benn affaire lii dina ñëw. Mais duñ ci mën dara. Day mel ni comme ça ku si xamul dara ak yooyu, xam nga. Di la wax leneen ak Voilà.
xale nga, du la bëgg tiital. Ak yow loo xamante ni dina tax muy nekk sa bopp ak yooyu.
Voilà, surtout loolu sax, lu ma nekk xale ak noonu. Ak moom lu mu nekkee mag noonu.
Ok.
Parce que affaire yi moom, xam nga. Nekk na mag, du ko mënu ko, du ko def dara daal. Du ko déranger, du ko sonal. Affaire yooyu noonu. Après paa bi, xam nga, mu jooy fa jooy métti ak sama mag yi ñëpp di jooy si kër gi. Kër gi triste nag, dëgg Yàlla. Ma mën a teg automatiquement rek, maa ngi xalaat man fu ma taxaw noonu, nit ñi ni ñu jooyee, man ni ma daan demalee sama bopp. Daan fajal samay soxla. Daan ko fajal sama bopp. Fu sama xarit yëpp daan dem, fa daan àndandoo, daan demandoo ñoom. Di foo dem si plage yi, football. Daan defandoo lépp ak ñoom daal. Lépp loo xamante ne rek jeune war na ko mën di def. Man ma ko daan defal sama bopp ak yooyu. Ma xalaat tey jii nii, tey jii sama gis-gis fii la yem. Tey jii su ma nit jëlewul jàpp sama loxo déplacé ma, dama fa mën a jël sama
Yooyu nga doon xalaat ins bi nga déggee seen waa kër di jooy. Yooyu moo nekkoon sa xel.
Yooyu moo nekkoon sama bopp automatiquement. May xalaat xew-xew yu war a am si jamono bi. Di xalaat yu ma jot a jàll. Di xalaat day xam man, parce que man sportif laa, dama bëgg football.
Ndeysaan.
May xalaat ay CAN, ay coupe du monde yooyu bu ñëwee. Man nan laa ko war a mën a di suivre ak nit ñi. Parce que nit ñi dañuy nekk si biir salle bi, famille ñëpp toog teg si ataaya di waxtaan, di seetaan télé bi. Ku nekk di commentaire ak yooyu. Man ma xalaat jël sama téléphone génn si biti toog di ko déglu ko rajo. Yooyu yëpp ma koy xalaat daal. Di ko xalaat, di ko xalaat, di ko xalaat. Après c'est la commencé tamit tuur xewul lu jooy nag.
Ndeysaan.
Waaw, après ku nekk ñëw di ma defal. Garaawul, léegi li muñal. Yàlla ku mu bëgg gën a bëgg lay teg nattu yëpp yëpp lii expliqué. Après si laa jékki saa yi saalitoon naa sax ba dóor sama loxo si miir bi noonu.
Oh.
Saalitoon naa ba dóor sama loxo si miir bi. Après sama petite sœur Jaara si la ma gisee na ma sant, tuddal Yàlla. Dalal, santal Yàlla, di ma defal noonu noonu daal. Des fois ma bëgg wàcc escalier yi, bëgg dem tuuti nii. Mais du ma ko mën, damay dox tuuti rek di ragal quoi, bëgg si dara wala dal si dara. Damay kii tuuti taxaw taxaw benn place nii, nit dama fay dem, ma ne ko fii laa bëgg dem, mu téema nii yooyu noonu. May am lu ma si xaw a lu ma si métti daal noonu. Dëgg Yàlla, affaire yooyu noonu nag ba nii nag, ba Yàlla nu ma dénkee tamit soxna. Waaw.
Nu des ba tey ci bi mu ñëwee ci sa kaw ba nga xamante ni fi mu toll nii moom Yàlla dogal na ci dogalam ak sañ-sañam, Keba doon silmaxa. Waaye tamit aussi Keba, fa nga jaar daan fa liggéey, nga sentir ni xëy na am na lu tax, am na loo jëlee foofu ci lu jëm ci sa bët. Loo xamante ne moom moo ko indi. Moo ko indi. Donc ñooñu après naka la ñu doxee ak yow?
Waaw.
Relation ban nga am ak société ba nga doon liggéeyal, ndax daa ngi leen gis ba léegi wala ba tey ñu ngi lay bàyyi xel, wala yenn saa yi nga jot ci benn coup de fil, wala boog yenn saa yi sax ñu sàkkale benn salaire boo xamante ne la ko jox, ndax loolu am na?
Non, amul, musul am, wax dëgg Yàlla. Parce que man maa daan jékki saa yi nii woo benn xale nii rek na ko kaay nga gunge ma Centenaire. Ma dem xool gars yi ma doon liggéeyandool foofu. Parce que place bi man employé laa woon, chaque mois 60 000 la ma daan fay. Chaque mois 60 000 la ma daan fay. Te pour moom musaan ma fay sama xaalis sax, damay bàyyi ba ay 17 heures nga xam ne si laa war a wàcc. Mu def ko exprès demaat si dépôt ba di wadal yenn carton yi pour ma mën a àndaat ma demaat ba foofu pour di ranger waat bagage yi. Des fois dama fay génn ñuy nodd timis.
Oh.
Du tal di compter sama xaalis di ma ko jox. Xam nga. Noonu noonu ma dem fa, xam na ni ma kii am na problème bët. Ma ko koy expliqué na ko garab bii laa andoon nii pour nga jàppale ma jënd ko. Mais da doon wax beneen gars bi ne ko kii lan lay wax nii. Soo ko expliqué ko dafa am problème bët, affaire yooyu lii, mais jéemul fa lijjantiwuma sax.
Nit ku weex la wala Nit ku ñuul la wala kan, ban genre xeet la?
Ki ma doon liggéeyal.
Sa patron bi la.
Chinois la.
Chinois la, ok.
Chinois la, Massi la tudd, chinois la. Waaw. Chinois la, booy bu ndaw la. Waaw, liggéey bu ne liggéeyal naa ko foofu, coono bu ne daj naa ko foofu. Bu dëgg Yàlla. Waaw. Après noonu.
Donc Keba, naka la tamit aussi bi mu jógee ci loolu rencontré ak ki nga xamante ne mooy soxnaam ca jamono jooju, laata bët yi di muuru la am soxna, wala Keba bi bët yi muuroo ba noppi la am soxna?
Waaw, daanaka ba muy jege di muuru nag laa am soxna. Parce que maa ngi ko doon wax keroog sax si benn kii nii, jamonoy couvre-feu la woon. Premier couvre-feu bi. Parce que xam nga gars yi moom des fois yenn heures yi bu la fekkee si mbedd bi, bu la fekkee rek te lay dóor. Duñ jéem a xool ba xam ndax kii lii dal na ko wala léegi lii, wala balaa ñoo ko xam sax fekk def na ni ñuy def ba pare. Parce que man dama am habitude, fépp fu may dem rek du ma sori suñu kër. Léegi ma toog si benn banc pare, War a ñibbi. Léegi may dox, léegi soxna si moom mi woon ci ginnaaw quoi. Femme bi, xam naa ni mu gisee may dox man ak ni may jege sama tànk di jéggeeg yooyu noonu, mu ne kii xaaral ma dimbal ko, parce que xam naa ne am na problème bët. Nii daal mu ñëw téye sama loxo, mu laaj ma fan nga jëm, ma ne ko fii laa dëkkee si côté matt ya. Mu daal di may womat noonu ñuy dox, après ñuy waxtaanaa la quoi. Après mu daal di may laaj sama numéro, man tamit ma jox sama numéro, après ma jël numéro am daal noonu. Après ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan. Après parce que jamono yi boobu tamit dafa tombé ci weeru koor quoi. Léegi noonu chaque guddi ñuy waxtaan di waxtaan ci mbirum àdduna nag ci lu bari yooyu noonu. Ma koy remercier ak yooyu noonu, xam nga, ba amour dugg sama diggante ak moom foofu noonu.
Mbëggeel daal feeñ fa.
Daal bu fay feeñ, waaw. Dëgg Yàlla, ma ne ko ah, dëgg Yàlla, li nga def rafet na trop. Man ne ñaan naa Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, su ma am soxna, am soxna bu mel ni yow.
Ndeysaan.
Tey tamit man bëgg naa la. Mu ne ma ah, mu ne waa Yàlla baax na, affaire yooyu wax. Après ma ne ko nag ndax doo ma envoyé say photo? Parce que man sama rakk bu jigéen dafa am habitude tout le temps dana ñoo doon dend quoi noonu. Moom buy connecté wu noonu, man tamit damay dendee côté bee.
Di connecté wu yow tamit.
Moom waaw, di connecté wu, waaw, comme ça gis-gis bi leerul noonu. Mais dinaa di kii daal gis tuuti tuuti noonu.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, léegi ba mu envoyé ay image am, te man mënu ma ko xool. Naa gis kii nii rek, mais du kanam gi du ma ko du leer samay bët.
Ndeysaan.
Après ma ne sama petite sœur bi Jaara, baal ma nga xool ma photo bi kii nii. Ma ne ko kii nii damay ngorom moom nii daal, expliqué ko. Mu xool ne ma ah, baax na de, rafet na, baax na trop. Après ma ne ko ah, ma ne ko ah, baax na, loolu laa bëggoon xam. Après may waxtaan ak ku jigéen tamit, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom noonu. Après ñuy waxtaan, après paasoon na ma yaayam, ñuy waxtaan tamit nag yaayam, dëgg Yàlla.
Jaara bi mu la xoolee photo bi, lu mu la wax?
Dama ne ma baax na.
Mun la xale bi baax na.
Waaw, mu ne ma kii baax na.
Yow Amoo yeneen question yoo ko relancé laaj ko ko quoi?
Laaj naa ko, waaw.
Mu ne ma njool na wala gàtt na, yooyu yëpp?
Waaw, jot ma ko laaj de.
Kéba vrai boy, vrai boy Colobane la. Xolam mbay sa copain nee na ndax laajoo Jaara ni ko ndax dagg bi baax na.
Waaw, xam nga booy Colobane dañoo bëgg lu baax na.
Laajoo ko ndax dagg bi baax na.
Non, laaju ma ko, mais ba ma nee baax na rek moom xam naa ne moom tamit moom du ma xoolal lu baaxul quoi. Waaw, dëgg Yàlla. Après noonu ñu kii waxtaan noonu ba si bañ korité moom am 2 jours.
Kéba, yan Yan critère la mës a bëgg ci jigéen? Waaw, yan melokaan nga bëgg jigéen di ko mel, koo xam te ne mës nga opté ni jigéen bi laa bëgg mu doon sama jabar, yan jikko la doonoon?
Wax dëgg Yàlla, man moom jigéen moom ah, bëggoon naa si tout le temps lu ma doon ñaan Yàlla koo xam te ne gàtt day gàtt tànk. Day gàtt tànk, te tamit waxam du bari.
Ndeysaan.
Xam nga, du yuuxu, du dépassé nit. Day jox ñëpp cër. Ba pare am tamit respect, am diine. Surtout loolu. Loolu nag laa doon yàgg di ñaan Yàlla suñu borom pour Yàlla may ma ko. Parce que boo amee problème bët nii, pour nga am soxna du yomb, pour nga am jabar du yomb. Parce que foo nga am ko xam ne ku la mën a comprendre dëgg. Waaw, ku la mën a comprendre dëgg, ku la mën a am yërmande.
Ndax yenn saa yi du lay def tàng xol, gaaw a shine, xam nga?
Waaw, léegi moom
Kéba koo ne dafa rafet sax mu jàpp ne da nga ko bëgg ñaawal wala yooyu. Du ñëw ci yow.
Ah daal, des fois loolu day am nag. Xam nga nit moom, jigéen moom tamit, xam nga xelam moom du yegg fenn nii. Parce que des fois sax du mën a ñàkk, man mii sax moom affaire yoo xamante ne dañu koy dañ ciy réeroo. Mais damay comprendre rek, xam ni xelam moo toll foofu noonu. Mais bu toogee ba xalaat moom dina xam ni lii war ma ko def wala lii lii lii. Te tamit dama ko si comprendre. Ndax bu dul dara tamit moo gis ba bëgg ma tamit. Ba muñal ma tamit si noonu ba ñu nekk. Ba Yàlla dafa ma am ak moom.
Du lay fiire?
Waaw, des fois kon fan yii nii rek, kon fan yii nii rek, nii nii rek. Waaw.
Ngay génn ci télé yeeg ci réseaux sociaux yeeg yooyu.
Waaw, keroog
Mi ngi bañ keneen gis.
Parce que keroog am naa benn artiste bu ma booloondoo plateau. Waaw, si benn émission. Xam nga ñu toog nii waxtaan, ñuy photo nii rek. Moom loolu sama ménager bi di ko kaañoo si loolu quoi. Na ko waajal na kii.
Day takk ñaareel.
Day takk ñaareel te dafa nopp kii daal, affaire yooyu. Moom nag loolu choqué ko quoi. Pour moom mu jàppee ko dëgg de. Te téléphone bi chaque instant muy xool photo bi, chaque instant muy xool photo boobu noonu.
Xanaa Photo ba dafa rafet, Kéba.
Ah, xam naa loolu mu Waaw, xam naa loolu ko si yëm quoi.
Da nga sañse bi ngay dem xanaa.
Xam naa loolu ko si yëm yooyu noonu daal, affaire yi. Waaw, ba si guddi sax ba muy tëdd sax moom mi ngi nekk di wax rek di wax. Mais man faale ma ko quoi. Maa ngi tëdd sama tëdd jàpp sama ñàmbur.
Kéba day xam na ni booy Colobane nga tem nga jàdd roq. Yaa ma gën a xam.
Non, non, mukk mukk, du ma ko def.
Def ngeen ñaata at de mariage?
Instant yii def nañ 3 ans.
3 ans.
Waaw.
Am ngeen tuuti tànk.
Waaw, am nañ tuuti tànk.
Ndeysaan.
Almaami.
Ndeysaan, mooy ki nga xamante ni feeñoon na ci clip bi.
Clip bi, waaw, moo nekkoon ci clip bi.
Ndeysaan.
Yàlla.
Ndeysaan.
Te dëgg Yàlla, su ma koy wax sax di ko wax noonu, sama xol day fees na wala dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que xam nga nga jur doom mosoo ko gis.
Oho.
Métti na tamit trop trop trop. Dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Jur na mosuma ko gis.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla. Te ku xam ne ku nekk xam ne ni doom dafa neex.
Ndeysaan.
Parce que des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy téye seen doom nii di ànd ak ñoom fépp. Mais man mënu ma ko, su ma ko téye nii, du ma mën a déplacer sax 3 mètres.
Ndeysaan.
Dama koy téye def nii tuuti ana yaraat, day mujj jooy sax.
Ndeysaan.
Pour ñu forcer ma pour ñu dem. Te man xam nga boo nit jàppewul.
Te moom comprendre ni sama papa bët yi gisul.
Waaw, comprendre.
Xamul loolu.
Xamul loolu. Des fois damay toog ni sax mu jël téléphone yaayam ni yaayam jàppal ko ay mbike yooyu. Mu ma ciy joxoñ di ma ci wan.
Ndeysaan.
Te man gisuma des fois nag loolu nag damay jooyloo tamit.
Bien sûr, bien sûr.
Des fois loolu tamit damay jooyloo nag, wax dëgg Yàlla, damay jooyloo si lu bari.
Ndeysaan.
Te lu benn ñaar te moom saa bu ñu ñëwee Colobane, bu ñu ñibbi Fass, man su ma duggagul ci kër gi, man lay njëkk a laaj yaayam. Yàlla xam na loolu, man lay njëkk a laaj yaayam, man na ko ana Kéba. Billaahi wallaahi.
Ndeysaan.
Ba su may dem sax si toilette si sax nii sax, des fois moo ñëw pour téye sama loxo. Moo ñëw pour téye sama loxo pour di ma womat pour yóbbu ma si toilette.
Moom xale bi.
Moom xale bi, Yàlla xam na
Mi ngi commencé di comprendre ni sama papa gisul.
Waaw, mi ngi koy commencé comprendre nag.
Mi ngi koy comprendre.
Waaw.
Waaw, bu gisee nu lay ommat, wala bu gisee bo saa sooy dem sa yaayam di ànd ak yow.
Waaw.
Dina comprendre.
Dina comprendre. Nii nii rek. Kon lay wax noonu. Commencé na ko comprendre. Dëgg Yàlla, commencé na ko comprendre. Mooy li ma doon wax si son bi. Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma gis sama doom. Parce que xaw ma ndax dafa xees wala dafa ñuule. Xam nga léeg-léeg mu foo di reetaan. Yooyu noonu. Moo tax ma doon ñaan Yàlla su ma mayoon ma gis ko nag benn 30 secondes nii rek.
Ndeysaan.
Mu muuraat samay bët sax. Man bëgg naa.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg naa. Dëgg Yàlla.
Kéba, ndax am na ay bonne volonté yoo xamante ni yenn saa yi dinañ la woo di la defal teraanga, ak yenn saa yoo xam di nga gis seen ay message dinañ la woo ngir bëgg la jàppale? Ndax am na Sénégal ay bonne volonté yoo xamante ni dinañu defal Kéba dara?
Ah, dëgg Yàlla, man parce que man dama daan def ay événement, ay concert sama buntu kër. Mais néew na ñoo xamante ne dañ ciy jàpp. Parce que ñun am nañ maire. Tey jii moo ñu war a jàppale. Ñun comme ça ñun dem nañ ba nekk ay ndaw, Yàlla teg ñu nattu. Mais taxul tamit ñu toog. Parce que boo xoolee si son bi wax naa ko. Taxut ñuy taxawaal di tàllal loxo. Ndax ku si gis mi ngi góorgóor di daan doole.
Ndeysaan.
Ñàkk jëriñoo teral njaboot gi. Xam nga, mais ñun tey jii nii bu Yàlla muuree suñu bët, ñu am benn affaire bu ñu opté bëgg ko. Nekk doomu commune bi. Bu ñu fa déposé ay lettres dañu war a jàppale.
Ndeysaan.
Mais ñun bu ñu fa déposé ay lettres, lettre bi day dem ba événement bi passé. Du ñu sax répondre. Wallahi du ñu sax répondre.
Ndeysaan.
Léegi moo tax man dama dem ba benn moment dematuma si benn autorité, xanaa kenn muy Thierno Ndiaye.
Thierno Ndiaye.
Thierno Ndiaye.
Thierno Ndiaye moom fu mu dëkk?
Waaw, mu Colobane la dëkk.
Mi ngi Colobane gi.
Waaw, Modibo Ndiaye. Wax dëgg Yàlla mu nekk ku baax tamit nag.
Moom lan la ci Colobane?
Moom kii la, politicien la.
Politicien la.
Politicien la. Dëgg Yàlla ku baax la nag. Des fois sama yenn événement yi su ma ñëwee wax ko ko, da ciy jàpp bu baax. Mais ñeneen ak ñeneen ñi ngi fii ci commune bi. Te war nañu jàppale sax. Waaw, war nañu jàppale, dañuy dimbali si yu bëri. Ndax métier bu ñu nekk dafa métti. Te boo foog nga am ay moyens. Te bu la si amul ñu la si gungewul, boo amul gëm-gëm bi rek, fi nga bëgg a yegg doo fa dem.
Mi ngi noonu. Kon gars yi, gis ngeen message bi nga xamante ni moom Kéba lancé na ko autorité yi nga xamante ne ñu ngi nii teewlu ak ñi nga xamante ni seetaan nañu, waaye tamit dinañu jege ku seetaan li nga xamante ni mooy entretien bi ñu def ak moom tey. Kéba ku nu war jàppale la, naam laajul ndimbal, naam yalwaanul, naam saraxewul, saraxul kenn, waaye tamit lii Kéba nettali ci jom la ko lii dabe, ci liggéey la ko lii dabe, muy loo xamante ni yaakaaru ko woon ci dundam. Tey yéen bonne volonté yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen di seet ci Kéba, di waxtaan ak moom, di ci woo tamit koo xamante ni sa turandoo la, nu koy wax Kéba Kanté, muy koo xamante ni waddis la, bokk PDS, di koo xamante ni mën na social. Sa turandoo bi tudd Kéba, na nga ñëw jàppale ko, ndax bi mu nee Kéba, sama xel ci yow la njëkk a dem, ak ñeneen ñi nga xamante ni sañu ma wax seen tur. Bu ngeen gisee lii, na ngeen ñëw ngeen jàppale Kéba ci période bii mu ne muy tabaski. Lu bare war ko, mu war a jënd xar, te xam naa xar mu rëy la ko madame di laaj. Ah, fi mu toll nii xam nga waa Colobane ñoom duñ jënd xar mu ndaw. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kéba, tey bu fekkente ni woon mooy sama dernière question ak yow. Kéba dafa toog jékki-jékki rek Li nga xamante ni arrivé woon na ko muy surprise ci moom. Di dox ba mu yàgg, Yàlla muur bëtam. Kéba tey bu toogoon rek Yàlla muuriwaat bëtam, lan mooy première réaction am?
Waaw, sama première réaction moom, wax dëgg Yàlla, damay santat Yàlla ba pare, soog a mën a xool sama doom. Parce que man loolu moom, wax dëgg Yàlla, nekk na loo xamante ne mu bëgg lool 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 lool.
Ndeysaan.
Daan ma koon di xalaat nag. Mais dafa mel dafa am benn moment boo xamante ne dafa commencé di nekk sama xel tamit.
Ndeysaan.
Parce que ay kàddoom su ma koy di dégg lu bari nii.
Ndeysaan.
Ak lu may jegante noonu.
Ndeysaan.
Du ma bëgg dara pour gis ko rek.
Ndeysaan.
Waaw, du ma bëgg dara pour gis ko kese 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 kese. Yàlla xam ne ni ba ma daan dégg kàddoom sax, bu nekkee sama ginnaaw sax damay tuur xewal. Yàlla xam ndax ñimantal ba ma koy ñimantal. Si daal si yu bari daal. Yu bari. Moo tax it loolu tamit maa ngi koy tàllal sama loxo suñu borom. Yàlla may ma ko. Dëgg Yàlla, te Yàlla mën na ko tamit. Yàlla mën na ko. Te di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def tamit.
Amiin waay, amiin, amiin. L'émission tire à sa fin. Dañu lay bàyyi nga tàggatoo. Tey wax dëgg Yàlla am na nu mbégte, waaye tamit émission bu metti laa def tey. Sama première, maa ngi soogay dund première émission bu ma def boo xamante ne dugg na ma, marqué na ma. Gisaat naa ci ay dogalu Yàlla, gisaat naa ci sama xel, delluwaat na ci Yàlla bu baax a baax a baax. Muy loo xamante ne c'est triste vraiment. Di la ñaanal Yàlla mu muri bët yi. Ni mu xëyee ñëw ci yow gane si la. Maa ngi ñaan ci Yàlla mi nga xamante ne mooy dàq lu ne, di ñoddi lu ne, di dàq lu ne, Yàlla na génnewaat lii ci yow. Te may la gudd fan gu ànd ak wér. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen santaat bu baax a baax. Di la santaat bu baax, di la gërëm, di gërëm Kébé.
Mbaye Kébé.
Mbaye Kébé, di ko remercier waat bu baax a baax si dalal fekk si ngeen fekk fii si lii. Di talalal loxo Sénégalais yëpp. Mooy kon li nga wax. Parce que dañu jëm si benn événement muy Tabaski. Di tàllal ñëpp loxo lu ma waaye mën a jàppale. Parce que soxna si, wax dëgg Yàlla, ku ma muñal la, ku ma jàppale la. Te xar rek laay ñaan di Sénégalais yi. Ku ma si mën a jàppale, mu mun ko jox sama soxna. Waaw, di tàllal loxo ñëpp, mooy Kéba Kanté bi nga tudd sama turandoo. Di ko tàllalal loxo bu baax a baax a baax. Ak képp koo xam te ne Sénégalais ngay dégg sama kàddu, maa lay tàllal loxo. Di la ñaan pour na ma mën a jàppale, pour ma mën a def sama événement. Di leen wax ni tamit benn numéro kese laa am pour ku ma mën a jàppale, muy 78 437 09 53. Di santaat bu baax a baax sama jabar Asou Mbaye, di sant sama papa ak sama mag Mam Ana, di sant almaami sama ménagère bu baax a baax, ak Yande mi nga xam ne moom fi andi sama jarbaat. Di leen wax jërëjëf, di sant Sénégalais yëpp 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 nag. Wax dëgg Yàlla, ndax affaire yi tey jii bu demee ba toll fii nii rek, Sénégalais yi la. Wax dëgg Yàlla, ndax yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal. Barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf Kéba, bég nañu bu baax ci disponibilité bi nga xamante ni may nga nu ko. Ku ne xam na ne jamono yi ñi la soxla bare na, ñi bëgg toog ak yow waxtaan ak yow bare na. Privilège boobu nga may nu ko ñun waa Infos Rewmi, dañu lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni rek dégg ngeen ko li mu wax léegi, bonne volonté yi nga xamante ni seen xar yu bare yi ñi ngi seen biir kër ak ñi nga xamante ni def social ci xar. Kéba dama ko bëggal xar moo xamante ne 800 000 mayu la ko. Te ngeen wootee ci numéro Mbaye Kébé wala service commercial bu Infos Rewmi, ngeen wowoonu, bu ngeen woowee di ngeen nu jot, wala ngeen woo ko moom. Bu ngeen woowee Mbaye, Mbaye dina fexe lu tout ba woo Kéba, xar mi maa koy indi Colobane incha Allah.
Incha Allah.
Di leen jox dig daje ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.